Non,
Fi ñu toll nii, valeur lañ soxla de.
Non, dinañ dellu Waaw, dinañ dellu si ci loolu.
Valeur lañ soxla.
Mais fi ma bëgg ñu ñëw ci mooy sa candidature dafa bett ñu bari ci sa diggante ak président Macky Sall.
Ah non.
Ñu bari dañu jàppoon.
Non, du ma nekk, nekkuma candidat.
Non.
Ndax président Macky Sall wala du ma, nee naa la du ma plan A, du ma plan B. Pape, je ne demande la permission à personne pour être candidat. Je veux être président de la République, je vais demander la permission à qui? Sama baay bi ma jur, Ibra Dione, mi nga ca Barzak, bu fi nekkoon sama problème la.
Mais PM, xanaa kon nekkatoo double bouton?
Mais dama mas a nekk double bouton, ñi ma xamul ñoo ma xamul.
Non, PM, non, dafa ndànk PM.
Mais
c'est-à-dire surprise bi mooy loolu. Ñëpp, non, li may wax nii mooy mbetteel bi.
Pape, yaa ngi may reetaan
Non, du ma la reetaan loo, dama lay wax xanaa kon da nga nekk.
Non, loolu sama rakk Thierno Alassane Sall moo ko bind.
Nga ne ko waaw. Nga ne ko dëgg la.
Mais di nga toog yow bureau président di wax ay dama nekk double bouton, dama nekk triple bouton. Non, yow tam Pape, il faut être sérieux. Su ñuy wax waxu réew mi, c'est pas pour wax yooyu. Gis nga, bu ma neexee du moom rek, am na ñu bind ay livres wax lu ne. Mohamed barki de mooy jaay da doon xuloo président diw aide de camp, dara du ci dëgg.
Tout à fait.
Foofu laa mën a yem, dara du ci dëgg. Da ngay comprendre ne nit dina mer parfois wax lu ëpp. Nit man nag loolu yàlla na ma ci yàlla musal. Nit dina toog di jouer un rôle, ñi ma wala wax assumer ne man Pape laa faral, bu bindu livre wax lu ko neex wala leneen. Loolu mbir la, étape la rek ci àdduna. Man li ma intéressé mooy teg réew mi ci saraatul mustaqim, ci jub, ndax li ñu bokk te mu war a ñëw en quantité, xaalis boobu ñu mën cee tabax li ñu soxla, xale yi ñu former leen, nga juddu Sénégal, màgg Sénégal, am avenir ci réew.
D'accord, alors.
Entreprise yi di dox, dëkk bi industrialisé, nekk parmi les leaders du continent africain. Moo tax ma bind livre bi.
D'accord, mais Mohamed.
Waaw.
Am na loo xam ni peut-être doo ko weddi, mën nga wax li ñuy bind ci livre yi lii amul, lale amul, mais bi nga décidé pour nekk candidat, gisee nga ak président Macky Sall ci jotaay boo xam ni neexul, tàng na, am na noo ko loo ko waxee, am na nu mu ko waxee.
Pape.
Mais loolu nit ñi dégg nañ ko.
Pape, barke Seydina Mohamed, loolu ma sa am.
D'accord.
Barke alxuraan.
Kon loolu jeex na, loolu duñ ci waxaat.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Waaw.
18 at, loolu yaa ngi may yóbbu ci gannaaw, te dama fi ñëw pour wax l'avenir. 18 at laa ci gannaaw, maa doon directeur de cabinet président Macky Sall. Xam nga suñu diggante lu ci mës a nekk? Respect, xaritoo, jàmmalante, yéeneente ku nekk jàmm. Loolu moo fi nekk ba léegi, mais amatuñu relation ni administrative ni politique. Dama jël samay responsabilité. Moom ba mu waree jël ay responsabilité la koo jël, jëlu ko woon.
Nga jàppale ko ci.
Parce que ñun ñëpp ñu gëm ko.
Nga jàppale ko ci.
Ma ne de dafa jëloon ay responsabilité, ñu ñëpp merle ko, mu réew mi jox ko.
Non, li ma bëgg a wax mooy nga jàppale ko ci.
Tey damaa jël samay responsabilité.
Te xaaroo mu jàppale la aussi parce que.
Mais du ma xaar mu jàppale ma. Moom ba muy dem dafa ku ko jàppale.
Bokk nga ci ñi ko jàppale.
Mais déet, mais c'est pas war da koo jàppale woon. Bàyyi leen di lu jóg ñu ne kii plan Z. Man du ma plan A, du ma plan B.
Non, yow.
Damaa jël, dama la koy wax rek.
Non.
Non, damaa bëgg, non.
Non, man dafa am loo xam ne depuis boobu ba léegi yaa ngi koy wax te man laaj.
Waaw.
Muy plan A, plan B, plan Z. Boobu ba léegi yaa ngi wax naan man du ma plan A, du ma plan B, du ma plan Z.
Xam nga ku ma koy xam nga ku ma koy waxal? Réew mi.
Waaw, non, mais li ma jaaxal mooy yow boobu ba léegi yaa ngi koy wax te man laaj ko la ko.
Non, mais da nga koy junj. Dama ne soo ma nee ndax plan Macky Sall da lay jàppale, lu tax ma jàppale? Na jàppale candidat réew mi. Boo taxawee taxawaay bi nga war a taxaw, ñu xam ne intérêt réew mi la tax a jóg, di nga gis ñu la jàppale. Loolooy dëgg.
Mais du baare yëgoo.
Pape, nuru naa la koy baare yëgoo.
Non, damay laaj rek nag.
Waaw, ma ne
John, damay laaj rek. Dama ne la ndax du baare yëgoo.
Ma ne.
Amadou Ba jàppal fii, Mahammed Boun Abdallah jàppal fii.
Pape.
Ñu xool nu ñuy def.
Pape.
Waaw, non, dama lay laaj loolu.
Man de loolu.
Waaw.
Su fekkee baare yëgoo am na, loolu ça veut dire que vraiment ki ma ko wax sax, yow da ngay sama rakk, donc ma respecté la. Mais defe naa ne du doon rafet lu rafet ci moom, du doon ñay baara yëgoo, du doon nit lu rafet ci man. Man sama jikko, Pape, Mahammed Boun Abdallah laa tudd, yonent bi lañ ma tuddee, am na lu ma ruus.
D'accord. Alors nee nga da ngay gagné Mahammed Boun Abdallah Dionne, mën nga ñu wax fan nga ko teg ci ngañaay loo xam ni yow Gosaas gi nga dëkk? Man bi dégg naa rek benn nit woo ma ni ma ñun Mahammed Boun Abdallah Dionne defaluñu dara Gosaas. Jàppale wuñu. Non, li may wax nii kay lu leer la, defaluñu dara, amuñu fi kenn du ko jàppale, ñun keneen la ñuy jàppale. Nangam nangam. Alors léegi ci fan nga teg sa ngañaay loolu? Parce que élection présidentielle ay carte la.
Waaw.
Élection la.
Pape, nekkuma fi tête de liste.
Wax ak Sénégalais yi.
Boobu état ngi sa ginnaaw, appareil bi nga yore de. Tête de liste, loolu yomb na de.
Waaw, ma ne.
Acca.
Ma ne nekkuma Déet, barki dem bu élection amu fi.
Non, bul ma jox boobu exemple de.
Tête de liste ba, tête de liste bi sama jigéen. Mimi Touré. Mënoon naa am.
Mais contexte yi bokkul aussi.
Du benn.
Voilà.
Voilà, donc dama la ne.
Voilà.
Élection contexte la, yaa ko wax.
Waaw.
Contexte bii nag man la. Xam nga lu tax? Réew mi fi mu toll la. Pape, man aw may milliard, Pape. Juba tax. Mënoon naa ko de.
Ah bon?
Aw may milliard, Pape. Xam nga ko.
Mais dafa am ñu am milliard.
Ñu bari ñu ko am.
Te jubadee tax.
Seen wërsëg la xëy na.
Ah d'accord.
Seen wërsëg la. Man du ma ko qualifier.
Ah déet.
Du ma juge.
Non, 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 non.
Dofu man daal, xoolal, am naa samay bët, nit ñi am nañ seeni bët. Dama ne lii ñu jëm di alal ju bari yoo xam ne ci réew mi lay dugg, nañu xool nu ñu koy tegee ci taabal ji, wut loxo yi gën a set, li ma la wax ay Yuusufa, incha Allah, ñooña ak jigéen yoo xam ne seen loxo dafa set, ñu def ko pour réew mi, waa réew mi yépp am ci jariñ.
D'accord.
Te loolu, Pape, defe naa ne nañ ma may, campagne commencé gul.
Ah d'accord.
Parrainage lañ toll. Coow li ne pour xaaral ba campagne bi ñëw.
D'accord. Alors ne nga amuloo xaalis, bëgg a dem ci élection présidentielle, noo ciy demee?
Ma ni élection bu fekkoon démocratie rek la, du question xaalis.
Ah mais kon Mais xam nga ni question xaalis a ngi ci.
Non, déet. Déet.
Non, non, xam nga aussi.
Non, ma ne.
Non, bëgguma nga wax ni fi mu nekk nii lu paradoxe.
Ma ne boo waree Mais ma ne dinaa am mukk ni am na ñu may jimbali. Man aw ma xaalis, mais am na ñoo xam ne gëm nañ ma, ñoo ngi may jàppale. Te liñ may jàppale dinaa ko def ci moyen yoo xam ne pour discuter ak réew mi, pour du waxtaan ak waa réew mi, tijji seen xel davantage ci li nga xam ne mooy tey tolluwaayu réew mi. Ndax ah, defe naa ne wax naa ko sànq, ku diriger gouvernement am réew 5 at, tey bu ñuy saytu ñi nga xam ne war nañoo mën a yore réew moomu, xanaa war nga caa mën a bokk nag, wala war dañ waruma caa bokk? 5 at nga gérer gouvernement bi, exécutif bi, nga nekk le numéro 2, président ba dematu ndax pare ne mandat, ñu ne moom, ñu ne léegi dañuy def candidat, yow ñu ne la doo nekk candidat, kuñ ko teg?
D'accord.
Du ma ñaan permission kenn pour nekk candidat, du ma ñaan permission kenn nekk pour président.
D'accord.
Dama am message pour sama réew.
D'accord, sañ nga ko.
Bëgg réew Incha Allah dinaa ci dem.
Sañ nga ko. Sañ nga ko.
Yàlla ma Yàlla may ndam.
Mais PM, yow li ngay wax, du ma ñaan permission.
Waaw.
Mel ni kuy sàllalu président Macky Sall.
Non, non,
Non, li ma bëgg a wax mooy ndax daf ci am lu personnel? Non, li ma laaj, ndax ci sa diggante ak président daf ci am lu personnel? Li ma bëgg a wax mooy ndax am na lu ngeen waxante woon lu mu deful?
Non, loolu Mais non, man du ma waxante président du peuple bi.
Ndax am na lu ci xew?
Mais Pape, nañu wax sama li ma nar a def, parce que le peuple mooy tànn président. Yow ku fi toog di baare yegoo pour peuple bi, gaa yaa ngi yore seeni carte toog di. Pape, peuple bay fay fal. Fii am na fi ñaari alternance, ñetteel bi man lay doon.
Waaw, mais PM, li ngay wax nii di ci dem ak assurance.
Waaw.
Ak assurance.
Waaw.
Mais c'est-à-dire bu fekkente ni ci réel politique la ñuy wax, maanaam bu ñuy wax ci ay baromètre lu leer.
Waaw.
C'est-à-dire lan, fan nga ko teg li ngay wax?
Ana Baromètre yi?
Non, ci wàllu politique. Mais au moins nga ni ma nekk naa maire, wala nekk naa député, wala nga ni ma par exemple man kat sama base fii la.
Yan baromètre? Pape Senghor.
Sama base fii la.
Senghor maire fan la woon?
Non, xam nga.
Non, déedéet, non, may ma nag, non Pape.
Non, xam nga contexte yi bokkul, mais contexte yi bokkul. Bul ma yóbbu ci ay contexte ay contexte
Déedéet, dama ne waaye may ma rek. waaye teg ma may. Non, Senghor
ay contexte Ablaye Wade bokkul. Non, bu ma yóbbu foofu. Non, xam non, foofu bu ma fa yóbbu ci yooyu. Xam nga fu ma bëgg ñu taxaw.
Non, ta xam nga li ñuy tànn fii du maire. Man mënoon naa nekk 25 fois maire. Samay rakk ca dëkk ba ma dëkk laa fa doon teg, ku ma fa teg daanaka yaay gagné. Ndax lu tax loolu? Daanaka cofeel bu ma am ca foofa ak la ma fa def. Soo demoon tey sa dëkk ba ma cosaanoo, juddoo fa, wallahi di nga xam ne liggéey naa fa. Nee naa la léegi centre de formation professionnelle, na nga xool lamp ya fa nekk ci réew mi.
Non, loolu moom conflit d'intérêt.
Déet, na nga fa def.
Loolu moom, non, loolu moom ko loolu.
Non, du conflit d'intérêt.
Si, mënoo nekk premier ministre, ñuy def centre bi, nga ni président may ma ko, ma yóbbu ko Gossas.
Déet, ma ne boo demee tey boo demee ma ne modèle test la dem, dama ne man damay defar.
Loolu ngay taxaw aussi di ko Non, non, waxuma- Non, non.
Déedéet, dama ne la. Dama ne la Pikine non, ñaar la ñu war a def test.
Loolu moom boo ko waxee moom da nga wax loo xam ni
Pikine, dama ne la Xëy na ñett man laa fay def wala ñeent, ndax potentiel jeunesse bi du benn. Pape, nga dem commune bu mel ne Patar Lia dans le département de Gossas, depuis indépendance nekkoon communauté rurale. Ñoom pour dem rek ci capitale bi, sept région départementale bi, 7 kilomètres la, mësta am tali. Maa ko fa yóbbu. Feneen noonu, feneen noonu. Li ma mën yépp defal naa ko sama gox. Da ngay dem nag ba nga xam ne soo amee 60 ans.
Sénégal ngay laaj de.
60 ans.
Non, ma ni Sénégal ngay laaj de. laajoo sa gox de.
Ma ne bu am 60 ans.
Mais PM, dama ni la laajoo sa gox de.
Waaw, léegi nag léegi nag léegi nag il faut ñu d'accord dara.
Sénégal ngay laaj Waaw.
Sooy laaj Sénégal, nañu wax ci sa gox ndax maire nga fa wala doo maire. Te Sénégal la ñuy wax. Bu ñuy wax Sénégal, Pape, question ba nga njëkk a posé, elle n'était pas pertinente, fàtte ko. Su ma la cay tontu nga ne ma Sénégal la ñuy wax, Sénégal la ñuy wax wala Gossas la ñuy wax. Sénégal, bu ñu delloo si ci Sénégal, li nga xam ne moo ma tax a jóg, incha Allah, man damaa xam ne élection nationale fii ci réew mi, bu coalition ba ma bokkoon, ku ko fi mas a gagné ku dul à part président, ku dul man maa ko fi gagné di. Depuis 2014, 2012 amoon na législative, wax dëgg ñoo ko gagné woon, mais boo génnee boobu, élection nationale maa ko fi gagné. Léegi ñu ne nag poste bi gën a politique ci réew Déet, poste bi
Yéen ko fi gagné yéen ko fi gagné. Non, damay bañ nga tirer couverture bi rek, maa ko fi gagné.
Ah, Pape.
Waaw.
Defe naa ne li ma wër Sénégal, wax ak askan wi amoon na ci solo, am déet? Su li ma wax dugul woon ci xol yi, ala dina metti. Bu loolu passé, ah, poste bi gën a politique ci poste cim réew, premier ministre la. Am na dëkk yoo xam ne sax c'est le chef de la majorité parlementaire. Poste bi gën a politique cim réew, nga yore ko 5 at, ñu ne non, kii mënta politique. Loolu fu mu am? Loolu waxin la. Bàyyil gars yi ñu def seen rôle. Man loolu seen rôle du ma déranger, du ma déstabiliser, ndax peuple bi lay xool, intérêt général. Looloo tax ma jóg.
Alors ñi ngi dem ci ay parrainage. Parrainage yi, fan nga ci toll? Parrainage yi, xam ngeen ne xam nga ni yombul. Ma bëgg a xam ci élu yi nga dem wala citoyen yi ba nga ciy choisir.
Citoyen laa jël, ndax man démocratie participative laa gëm. Benn. Suba
Pourquoi pas élu yi? Pourquoi pas élu yi, député yi?
Damaa toog, benn ancien président de groupe parlementaire, ñuy wax waxu primaire, yeneen kilifa toog, ñu ne primaire nañ ko def, andi élu yi. Kooka ne man de président groupe parlementaire laa nekkoon, kon loolu corruption lay andi. Moo ko wax, ñëpp dégg. Man duma dem ci foo xam ne dafa lëndëm, man lu leer rek lay dox. Incha Allah damay dem wuti ko. Xam nga dañu ne 45 000 et quelques jëm 50 et quelques.
Mais outil boobu itam am na ñu ne xaalis da ciy dugg de.
Mais ma ne.
Mooy citoyen boobu.
Man de Nit dégg naa ñu naan diw day jaay ak dañuy joxe 4000 ak collecteur par carte. Man de defuma ko. Pourquoi? Ci dëkk bi, au nom de ngëm, da ngay dégg benn leader ne damaa soxla oto 8 heures, 10 heures, ñu cotiser ko mu jënd. Pourquoi yow ngay joxe xaalis pour jënd ay carte? Man damay wax ak nit ñi, xam nga nit ñi lu ñu soxla. Ku leen wax.
Mais bokkul ak Ousmane Sonko aussi.
Man boo tudd ma.
Man maa koy tudd.
Ousmane.
Mais bokku leen aussi, bokku leen, bokku leen ay chance, bokku leen level politique, bokku leen.
Ousmane, waxuma waxu Ousmane Sonko.
Ah.
Bokkuñu level politique, lu tax?
Ah, mais mooy loolu, mooy day bëgg léegi oto.
Waaw, ma ne Ma ne ci dëkk bi lu mu toj te toju ma ko.
300 millions yu jënd ko jox.
Pape, yow tam bul tuutal sama 5 at nga yore gouvernement réew mi, loolu du dara de. Gagné élection, toog wax ak président, ngeen d'accord référendum, nga mouiller le maillot. Man j'étais un premier ministre qui mouillait le maillot. Problème mu syndicat yi, ku leen daan régler? Man bi ma fi nekkee, ñaata conflits sociaux am? Man dama nekkoon premier ministre boo xam ne damay calmer le jeu, dégager de l'espace vers le haut pour le chef de l'État, mu moom mu mën a toog ci vision bi. Man ma nekk dans la mise en œuvre et la coordination, téye guidon bi bu baax nag. Loolu ñu bëgg ne léegi loolu ay caaxaan la. Pape, ku la ko wax day waxin la.
D'accord.
Ak waxtaan.
Alors
dama ne, da nga ne parrainage, ma ne la suba Thiès maa ngi dem stade bu fees, na nga seetaan télé TFM dina fa ñëw. Sama benn rak responsable bu mag di sama conseiller spécial Habib Niang Mu war maa jox 30 000 parrain. Dama ne na télé yëpp ñëw suba, ku ne Dionne matlewul, da ngay wax lu la neex. Dégg naa tey kenn naan, benn ministre naan damay wax ak Mohamed Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye au nom des privilèges qu'ils ont reçus, war nañoo ruus di def léegi lii. Ma ne vision ba may wax, li tax ma nekk candidat lii la. Ñoom defe nañ ne nguur, ñenn ñi ñi may bañ a tudd, du ñëpp nag, mooy ñaari école yi doon xeex. Ñi nga xam ne ñoom defe nañ ne àdduna ay privilège la, ah, defe nañ ne pouvoir, nguur, c'est pour nguuru. Man nag, pouvoir, c'est pour servir. Ah, defe naa ci Bible lañ ko bind ne servir est la station ultime de la seigneurie. C'est presque divin. Servir la ñu wax ñun, servir, am njariñ ci askan wi, mais pas ay privilèges au nom de privilèges, donc d'intérêt particulier, parce que suba da ngay nekk président assemblée wala nga nekk. Moi, je choisis le peuple, bugguma yooyu poste.
D'accord, alors.
La ma ci waroon a am, am naa ko ba pare.
D'accord, léegi.
Léegi li ma taxay xeex.
Mooy président de la République.
Mooy askan wi.
D'accord.
Nekk un serviteur de la République.
D'accord. Alors, premier ministre, wax nga ma léegi benn cadre bu ñuy wax Habib Niang, mais bu ko weesoo, man dama gisul benn cadre kàngam.
Waaw.
Ministre. Non, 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 dama bëgg. Wax nga ma ko. Mais par exemple doon naa xaar au moins benn ministre de la République bu nekk dans le gouvernement wala bu ci génn wala nangam.
Am na ci.
Non, mais gisuma ko, dégguma ko.
Xaaral.
C'est-à-dire ñooñu amuñ ci, non.
Ba ne li ci kanam rawuli bët. Fi mu nekkee, xam nga fu ñu toll? Parrainage, parrainage lañ toll. Li ci kanam rawuli bët. Élection bi des na diir, xaaral rek.
Ok, alors Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Ma ne sama ki yore tey, ma def ko sama coordinateur national du, moo yore sama parrainage, professeur Mounirou Sy. Kooku du cadre?
Ok.
Très bien.
Kooku moom cadre la, wax dëgg Yàlla, constitutionnaliste bu mag bu ñu ñëpp xam la.
Très bien.
Moom Mounirou Sy.
Sama coordonnateur Dakar. Ñoo ànd ñoom ñaar ñëpp. Wahab Bengeloun. Nekk chef d'entreprise bu mag, am ay entreprise fii ba Guinée, France, fu nekk am ay entreprise, di am di recruter ay nit yu bare bare. Nekkoon na fi candidat élection présidentielle, nekk chef de parti. Ñaata parti yu bokk sax Benno ñoo ñëw ci man? Ñaata coalition, sous coalition de Benno ñoo ñëw ci man? Congrès yaa ngi ñëw, moo tax ma la timis teel la, wante ci guddi la bokk. Li ci kanam lawuli bët.
Ba PM, da nga fi taxawoon ni ci élection yële ñu génn, juróomi candidat la ñuy am. Élection yi, mën nga ñu wax ñaata candidat la ñuy am pour ñu mën a xam? Ndax bañ ko doon wax dañ la ko déeyoon?
Déedéet.
Wala dafa am foo ko tegoon?
Mënuma ko, Pape. Fii laa toog booba keroog bale côté laa toogee, nga toog fii, ma expliquer la ko ba pare. Ñaata année nga dellu si waat ci? Dañoo demoon.
Non, bii laa la wax de, waxuma bee de, bii élection bii ñu bii laa la wax de.
Ma ne bii Mënuma ko. Xam nga lu tax? Paramètres yi du benn. Booba dañoo dem élection législative 2 ans avant. Bii tam nii la ñu am cinq listes yu génn. Ñoo amoon cinq listes yooyu, ñoo amoon, ñoo jàlloon direct. Coefficient bi nekkoon pour nga jàll direct au vers près de 60 000 manqué. Ñi ci des ñëpp plus fort reste lañ jàlle. Ñu andi système mu parrainage, système mu parrainage boo xam ne woon da ngay am 50, da ngay jege 60 000. Ma ne 2 ans ci 2 ans, bouleversement total mënu fee am. Cinq listes yooyu fi nekkoon mooy andi cinq candidats, parce que ñi ci des de plus fort reste amul moo taxoon. Ah, après looloo mujj am. Li tax amoon na ñaari liste yoo xam ne avant dañoo amoon ay yu jàlloon ami député régulièrement, mais parrainage ba ñu àggee ca parrainage, pour d'autres raisons, Conseil constitutionnel daaneel ñaari liste yooyu.